Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé. Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé.
Waa ji la romb, xanaa sa yaram du daw.
Àddina biir métti na. Waa xoolal waa ji, agression yi daal nii rek lan leen nar a bàyyi. Ñun fu ñu jëm ak nit ñi? Li metti na, mais nag pexe du ñàkk. Ñu def ni comme niñ daan def ba mucc. Noo mënti def daal ba mucc jar na ko, ndax fi buñ la reyee yaay perte te yoroo dara. Xoolal téléphone ko 1000 francs, loolu jërul sax ñu ma ciy rey. Wante nag solution du ñàkk, Yàlla baax na.
Waaye lan la yow, may ma sama jàmm. Kóol bi pat pat kóol bi. Pat laa pat pat laa.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Nekk ci koñ bi di jéem a baani baani.
Maa ngi nii yoruma dara, dama xëy mi ne ma laa xëy mi ne ma.
Sa affaire jaay taar ngay def laa bëgg mu dakk.
Wallaay yoruma dara.
Asu mi ngay génn, su ma la gisee tey ngay ànd moom dama lay rey.
Bàyyi naa ko bis naka tey. Comme que léegi agresseur nii la demee.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui m'intéressent.
Fi nga toog fi bougé, sooy bougé ma lay rey. Dégg nga li ma la
Grand nga ciy borosu soo añee ak soo reeree. Très bien gars yi, solution mi ngi nii. Léegi xaalis bul ko defati say kalpeek say lii, del jël xaalis di ko def fu ñàkk fayda. Bu jaree ngay dugg ci pharmacie bi di fi wut mbuus pharmacie sax di fi def sax xaalis jar na ko, parce que léegi dañ lay rey nga perte, doo yor dara. Man maa ngi nii, kii lii la ma naroon a rey 1000 francs ak téléphone itam Moussa.
Nag sama wax du gudd du gàtt, waaw, lu daw rek laa leen di wax pour yéen ñi xale yam dañ leen di faral di leen yónni guddi. Fii affaire bi moytul la, ku génn ba jaay sa bakkan yaa ko def. Waaw, su ñu la yónnee jaral na la nga jël sa xaalis ak dugal ko ci biir mbuus bu ndaw takk lok. Yéen jaay daal yéen laay waxal, seen saag yi dee leen ko bàyyi kër ga parce que agresseur yi xamuñu loolu.
Waaw dégg.